Ci ñaareelu pàcc bi ñu ñëw kon ak sëñ Ahmadou ci tuuti ci dunduk borom Daaru Muxti, ndax xam ngeen ni borom Daaru Muxti dundam dund gu am solo la, dund gu bari njariñ la, ndax lépp da ko jeexal ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Dund gu fees dell ak ay xikma, dund gu fees dell ak njàmbaar, dund gu fees dell ak xam-xam, dund gu fees dell ak jom, ak lépp loo xam ni luñ mën a jële la ci moom, ci jikko ju baax, jikko ju rafet, lépp dafa daje ci dundam googu. Kon sëriñ Ahmadou, ñu jox la kàddu gi rek nga defal ñu ab tënk ci dundu borom Daaru Muxti.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Cerno. Borom Daarul Muxti day jëmm la joo xam ni kenn la ci nit Yàlla yi, doonoon kenn itam ci Sëriñ Tuubaa, doonoon loxol ndeyjooram. Sëriñ bi tudde ko sama loxol ndeyjoor. Ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Loolu ginnaaw bi laaj nañ ko sëñ bi, mu ne adudi borom Daarul Muxti la ci jublu, mooy loxol ndeyjooram. Yàlla dogal itam naka jekk mu mas di taqook sëriñ bi, mësula teqalikook moom. Sëñ bi ci moom seeral na ko ne lam yu xaalif ni fi sigarihi wala fi kibarihi, maa ne mësula juyoog moom ci lenn. Doon itam mbokkum sëriñ bi, ndax ñoo bokk wenn waajur muy sëñ Mamour Anta Sali, mu feeñe fële ca Poroxaan. Waaye jamono yi muy feeñ tombeek xeex yoo xam ni mi ngi doxoon diggante Maba Jaxu Ba ak force coloniale yi fi nekkoon. Yàlla dogal moo tax mel na ne wax nañ ne ca Njaaba Kunda foofee lañ ko joxe aw tur. Sëñ Mamour Anta Sali mi ngi ko tudde xaritam di jëmm ju baax di Cheikh Ibrahima al Fuuti, Cheikh Ibrahima Kan al Fuuti lañ ko tudde. Cheikh Ibrahima Kan moomu ci nit Yàlla yu mag yi la bokk, bokk na ci moom moo yeesalal, maanaam yeesalal na Mamour Anta Sali wirdul Qadir. Mamour Anta Sali wirdul Qadir mi ngi ko njëkk a jële ci Sàmba Tukulóor Ka, waaye nag Cheikh Ibrahima al Fuuti mi moo ko yeesalal. Borom Daarul Muxti nag mi ngi feeñ ci 15 fan ci weeru gàmmo, ci weeru gàmmo ci la feeñ. Loolu mooy li date bi nga xam ne ci la mag yi, sun mag ñi ñëpp dëppoo. Muy jëmm joo xam ne itam ni ma ko waxee dafa yàgg a taqoog sëriñ bi, mësula teqalikoog moom, mësula teqalikoog moom ci ndawam, bi mu nekkee magit noonu. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko seereel, lam yu xaalif ni fi sigarihi wala fi kibarihi. Moo tax sëñ Moussa Ka day wax ne Bàmbaa ko yor, yar ko ci waxtu sigari, te mës la tàggoog moom li waxtil kibari. Njàngum alxuraanam li ci ëpp Sëñ Tuubaa moo ko jàngal. Menn at rek la ñu wax ne moom la génn ci loxoom, te loola sëñ daara boo xam ne moom la ñuy wax sëriñ Ñang, yaakaar naa moom la ko Mamour Anta Sali jébbaloon, mook maam Cheikh Anta, waaye menn at lañ fa def, nga xam ne li ci des lépp sëñ bee ko jàngal ba mokkal alxuraan. Xam-xamam itam li ci ëpp Sëñ Tuubaa ko ko jàngal, ba mu des 2 at rek itam la ko génn ay loxoom. Menn at mi mooy ba mu defee fële ci Njaxate, ca sëñ Mor Birama Jaxate, di loo xam ne lu siiw la. Meneen at mi mooy ca Xaadima Jaxate Kala la ko yebaloon, waaye lu dul 2 at yooyu li ci des lépp ci Sëñ Tuubaa la ko jàngee. Am njàngam itam, maanaam diirub ca njëlbeen itam, ku ne xam na maanaam taqoo gum taqoo nag sëriñ bi. Li sëñ Moussa wax ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba. Lar mooy ab li ñuy wax ab jaam, nga xam ne fu mu jëm rek mu taqoo ak moom. Gis nañ ba muy dem ca Xaas Kamara moom la àndaloon ak sëñ Dem Abdourahmane Lo. Bi muy dem itam ci sëñ Demba Fall ca Pire, loolu sëñ Basiiru nettali na ko ci Minane Baaxil Xadim ne booba moom ñoom ñaar ñoo àndoon ak Mamour Anta Sali. Bi ñuy wuti itam téere yooyu Fatxul Aqfal ak Rawdul Faayiq, te naar bi lebaloon ko sëriñ bi, loolu itam mook sëriñ ba borom Daaru Muxti ñoo àndoon ak sëñ Masamba Diop Sam. Maanaam li ma bëgg wax mooy njëlbeen ko moom daa taqoo nag moom taqoo goo xam ne daanaka fu mu jëm rek yóbbaale ko. Muy ko sellal la sëriñ bi itam, koo xam ni benn bëgg gi mu bëgg sëriñ bi bëggu sell la goo xam ni daray àdduna Mësu ko lal, mësta séentu dara itam ci ànd gi mu ànd ak moom, ndax moom ba muy ànd ak sëriñ bi booba yoonu murid wi taxawagul, booba sëñ bi wooteegul, moom daa feeñ rek Maam Mor Anta Sali jébbal ko sëriñ bi. Nga xam ne moom bu sëñ bi mujjutoon fii mu mujj itam ab taalibeem lay doon. Waaw, ndax li ko lëkkaleeg moom mooy waajuram moo ko jébbal ba mu feeñee rek la ko jébbal. Mi ngoog, moo tax ànd gi mu àndoon ak moom di ànd gu sell goo xam ne Yàlla rek a tax. Bi sëñ bi demee ci géej gi itam, gis nga njaboot gi moom la ko dénk, mu def ca kem kàttanam, def ca mboolem lam man ak lam mënut. Bi sëñ bi ñëwee itam, cant yam ko sant ak la ci xew lépp ku ne xam na ko. Ba tey maanaam gis nañ rek masalan bi sëñ bi nekkee ci géej gi, buñ seetloo am na jamono yoo xam ne metti woon na lool, ndax sëñ Seelu Mbakke mu baax mi daana wax, te wax na ko sëñ Xalil mi nga xam ne sëñ Xalil mu sëñ Saab sax bind na ko ci téereem boobu sax mu tudde Góor Yàlla gi. Wax ne sëñ Seelu wax na ko ne ko am na at moo xam ne moo njabootu sëñ bi cim sàq lañ fanaan. Loolu booba lépp ngir sàmm rek maanaam ndénkaaneel sëñ bi ak bañ dara laatu ci. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Thierno Faati faj ko. Mboolem lu ko sëñ bi mës a digal itam def na ko nam ko digalee. Sëñ bi ko digaloon am njàng, waaye loolu it gis nañ mu def ca kem kattanam. Waaw, ku bari woon xam-xam la itam, te loolu mënees na ko xamee ci ñi nga xam ne ñoom la jàngal. Nga xam ne boo seetloo yoon wi ci gàttal rek, lu dul ñu njëkk ñi nga xam ne ñoo njëkk jàng ci sëñ bi, daanaka kuñ ci wax am njàngam da nga gis ne jaar na ci moom, jaar ci tàmbale sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou, ñëpp gis nga jaar nañ ci ay loxoom mu jàngal leen, ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bare, sëñ Maxtar Binta Lo ak sëñ Lampom Njàmbur ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mi ngoog, moo tax Yàlla da ko defaloon barke ci njàngale mi, ndax sëñ bee ko ko digaloon. Gis naa lettre boo xam ne sëñ bi da ko wax ne ko boo defee say lawraat ba noppi, maanaam boo defee say farata ba noppi, léegi sa maanaam say jaamu Yàlla ci ëpp na doon jàngale. Nga xam ne boobu moom wërd la woon ci moom, wax lu sëñ bee ko joxoon. Mi ngoog, dëkk bi itam diiru mu fi ne itam, diiru muy man moo daa jàngale. Ba mu demee ba mënatul itam, ci la samp ñoo xam ne ñoo koy jàngaleel fii ci dëkk bi, ay daare xam-xam ak ay daare alxuraan. Te loolu da ci jublu firndeele ko ndigalul sëriñ boobe. Yàlla dogal nag amul li ñuy wax ba bàyyiwu fi ndonol mbind, ndax moom daa seeyaloon, da nga am léppam ci sëriñ bi rek. Maanaam li sëñ bi bind loolu la doyloo ba mën nañ ne bindut fi ne liñ ko nettali ci way ak ay mbind yu néew a néew la, mooy dongaam ya ca fetto bi nga xamee ne jàppante nañu ak sàmm si ba am ñuñ ca rey ci donga yi, defal na leen ab marché bu gàtt moo tàmbalee ci yaa rabbana ajzi li ahli fetto ajmaihim anna xuyurun tafuuqu zanna wal amala. Ñeenti bayit la yaakaar naa wala juróom yoo xam ne da leen ci ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla, maanaam yërëm leen, dool leen sutura, fay leen gën ji fay, ndax dañ doon liggéeyal sëriñ bi ba daanu. Mi ngoog, ak bayit yoo xam ne da ko wax ci sëñ Mamour Diarra, gis nañ ko, ak itam yenn bayit yoo xam ne sëñ Mamour Koso moo ko mos a nettali, yoo xam ne itam ci wéradéem yi mujj ci la ko waxoon, wax ne ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsha fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Nga ne bayiti toroxlu la ak dellu ci suñu borom ak ñaan njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala. Ilaahi laa tuwaaxidna bi dambin qad janaynaa ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataaya kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaaya lima qad xuzta min fadlin gadan yuhdika daawa. Bayit yu am solo ci toroxlul suñu borom ak jéggalu ko ak ñaan ko njéggalam. Te moom kat bi mu koy wax ni fekk na booba sëñ bi ci moom bindal ko boppam ne ko Yàlla gërëm na la, te loolu mi ngi ci lettre boo xam ne ñëpp gis nañ ko, ne ko mata taqaw aynuka Mooy lettre bi tàmbalee foofu, xamal ko ne ko na nga xam ne suñu borom gërëm na la ngërëm loo xam ne dama la koy jotli rek, te teewul taxul mu naagu mukk, ku ragal Yàlla la woon. Mi ngoog. Bokk na ci itam lim gën a ràññikoo moom borom Darou Mouhty mooy ku fonkoon jaamu Yàlla la. Waaw, jaamu Yàlla moom sëñ bee ko ko digaloon, waaye loolu it mësu koo, maanaam mësu cee am gennuk woyofal gum ci def. Dëkk bii nii nekk na fi 80 at yoo xam ni, maanaam dund na rek lim dund bokk mat na 80 at yoo xam ni mësula tiim lu may ñaari yoon, te lu ci ne ba mu amee ndox fay na ko. Te loolu sax xëy na tiim moom xam nga Yàllaa ko digle, boo ko xasee def moom jëru nga koy fayaat, waaye lu ci ne wax nañ ne ba mu amee ndox fay na ko. Te dëkk bii ñu ne nii, jamono yi mu koy sanc booba ñàkkum ndox mi foo ko takk rek weesu na ko. Fi ne nit tëdd na fi ci weti ndeyam di jàmmatu mar ba sedd guy ngir ñàkk ndox, te taxul mu nangu booba moom ci waxuma la tiim, waaye jàkka ji rek dawul nangu ko fi dugg te jàpp. Waaw, noonu la meloon, mosula tiim ci dundam. Am na kenn ci ay téere bi ko ñuy wax sëñ Mor Anta Sil, sëñ Bassirou Anta Niang ci téere bi mu def ci Cheikh Ibrahima Fati, Cheikh Ibrahima fi ayyaamihil xaalida, wax na ne mosoon su borom dara da ko gis muy tiim. Nee na bi muy tiim mu laaj ko du la tee tiim, mu ne ko, mu wax ko wéradi yu nekk ci yaramam, mu ne ko loolu pexem seytaan rek, del jàpp. Waaye Yàlla dogal ba muy jàpp ba mujj Yàlla jaare ca génneel ko, dàqal ko mboolem xeeti wéradi yooyu nga xam ne moom la doon jàmbat. Jàkk ji itam moo ko daa jiite, te mësta julle itam ci lu jàkk ne jàkk ji daa jiite. Jàkk itam di diirub mu fi ne itam moo gënoon a taaru ci dëkk bi, ndax da ko daa senge. Waaw, biiru ak julleem itam wax na ne moom dadaa ànd ak teewlu goo xam ne mësee fu ko gàggante fi ne. Fi ne weeru koor da daa naafila fi ne, alxuraan la daa naafila fi ne, bi seet moom sulusul quran la daa jàng. Seen bu xulos loolu la daa wax, 20 isib la daa jàng, nga xam ne 3 fan yu ne mu wàcceb kaamil. Loolu moom sëñ bee leen ko digaloon. Waaye kaamil boobu bokkut ak bi muy naafila itam, waaye ak naafilaam itam weeru koor da daa wutal jigéen ñi. Boo demee am na lu ñuy wax mawlud, mawlud bi itam loolu lépp xëy na bu yaatu woon danañ ci ñëw. Sëñ bee ko ko digaloon mooy ay bis gu ne mu màggal guddig Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba fi ne nii ci dëkk bi dañ ko wutal bërëb boo xam ne moom la ñuy wax mawlud. Mawlud boobu nag ba léegi ñu ngi koy def, waaye foofee nag fa la daa wutal imaam joo xam ne jigéen ñi fa lañ daa jullee ci koor gi. Moom nag mu sàkk ñeneen ñoo xam ne ñoo jiite ci jumaa ji, waaye moom it alxuraan la daa nafila guddi gu ne moom. Loolu mu daw ko def koor ak lu dul koor la ci yemaloon. Waaye ak julleem sëñ Moussa da ko misaal ci ne mëseefu koo gàggante, mëseefu koo sàbbaal, du juum, du fàtte, mës la jamaj, nga xam ne teewlu gu mat sëkk la ci àndal. Waaw, xiyaamu leel itam da ko saxaloon, maanaam guddi gi da ko daa dundal. Loolu yi lu mu saxaloon la moom. Loolu gis nañ xawaa fadla tilawati ma qiyaami ila fadlil jihaadi ma ribaati, moom la Cheikh Ibrahima Diop Machar yi waxoon. Muy jëmm joo xam ni gàttal gi mooy nit la koo xam ne mësula mooy Yàlla, lam ya fatan lam yaasi amrallahi yawman walam yasluk siwa qasdi siraati. Waaw, ba ci mooy Yàlla yu sew sewaan yii nii, ay jëw ak yooyu yëpp daw ko def. Sëñ Moussa Ka wax ne du tudd nit fu mu newul, du boddi, du jëw, du jëwloo ña fa moom, du ngàdde. Mi ngoog. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahima Fati, di ko fonkoon nag liggéey, di ko fonkoon liggéey, ndax danaa wax ne suur naa juy dëkk ci asgor, lu ko waay jënd rek jar na ko. Daa masa dem fenn ànd ak sëñ Modou Awa Balla, bi mu ñëwee nee na fekk booba am miraas lañ demoon sax. Bañ ñëwee nag xewlu wuñ, bi ñëwee nag ñu defaral leen ñu xewlu ba noppi. Fii ba mu fi ne diir bu mu fi ne ab gàtt lañ daa rey, njaboot gépp ci lañ xewlu. Yàlla dogal nag bañ ko reyalee ab gàtt ba mbooloo mi xewlu ba noppi, mu ne leen daal bu ngeen gisee ma nangoo liggéey te du ma yàq, lii rek la, mooy suur naa juy dëgg ci asgor, lu ko waay jënd rek jar na ko. Maanaam asgor wërta bàyyi boppam kenn di ko gàddul leneen, moom daw loolu mosu ko nangu. Ñi foo gisee fii toolam yi 40 kilomètre la, 40 kilomètres carré la yoo xam ni ca jamono moom daana ak mbooy daw fi am daanaka, ndax fu ci ne teg na fa bërëb. Gisee mag ñi mu àndal fu ci ne daa teg fenn. Sëñ Paate Jeng wax na ne 40 kilomètre yu wër, 40 kilomètre yu wër la Cerno tooloo maa ko wër. Waaw, jëmmi 40 kilomètres dem ay dàggaaki sàq lañ ko daa def yoo xam ni moom kenn xamul. Sëñ Abdou Khoudoss daana wax ne ñaari lettre dikkal na ko yoo xam ne yombut nga gis kum keneen ko yombut amaat. Te mooy tubaab yi bind nañ ko lettre di sàkku ci moom ab dund, rawatina ginnaaw xeex guerre mondiale bi ak prisonniers yi nga xam dañ leen jàppoon fii ci Louga te am ñu luñ dundee. Waaye Sëñ Tuubaa itam bind na ko lettre boo xam ni da ko ne kër gi dañoo bëgg, maanaam bëgg nga indi fi ab dund, dafa manqué ab dund. Loolu Sëñ Abdou Khoudoss daana wax ne ñaari lettre yoo xam ne dikkal na ko te yombul nga gis comme ko la dikkal. Moom nag lim daal liggéey itam lépp fàggoo ko sëriñ bi rek la, moom la ko daa def. Ñi ko daal liggéey itam dawul nangu fi ne wax ne mag ñi sëñ Basanta Ñaŋ am na kum ci defal waxtaan wu yaatu ci biir téereem bi. Yaakaar naa sëñ Paate Sàll, sëñ Paate Sàll la waaw. Moom nee na sëñ bi ñoom da wax ne niñ daal liggéey ci biir daara borom Daaru Muxti mooy sëñ bi da leen daa wax ne fu waxtu julli jotee li ngeen def lépp na ngeen ko bàyyi dem julli ji ba noppi. Bu leen julli itam te jàpp leen. Bis bu ne itam li ngeen war a jàng ci alxuraan dañ daa jàng alxuraan, bu ñu wàccee itam di jàng xasida. Waaye njël moom dañuy teel a jóg lool dem ci tool ya, waaye duñ tàqale comme njàpp itam. Waaw, nga xam ne bu ñëwee bëcc ngoon gi itam njël benn guddi gi dañuy jàng xasida, bu guddi gi soree ñu noppalu tuuti, balaa njële ñu tàmbali ñu jugaat dellu ci tool ya. Loolu nag ndax liggéey bi mu daal liggéeyal dañ ko daa yóbbu ci sëñ ba, moo tax mu daa bëgg lépp solo, lépp sell. Wax na ne am na jamono yoo xam ne ay gutt lañ leen wutal yoo xam ni dañuy wax, da leen di wax ne fu ku ci am njàppam toj rek nga jàppaat. Mës la ndong itam ndaw loo xam ni day am kattan mën a liggéey ba pare toog ñàkk liggéey, loolu mës ko nangu. Bu daa séddale dara rek ci jotaayam day wax ne jox la ñuy xolli gerte ñee def naa nga, waaye ñi nga xam ne ñoo toog defuñu dara ñoom lay mujj jox moom. Mag ñi sax buñ mësaa toog fi wetam ku ci defuñu dara da leen jox ay biteel ne leen ñuy tànn melentaan yi di ci def, ndax bëggut ku toog loxo kese moom mësu ko nangu loolu. Am nañ kuñ ko mës a indil ne ko mu ñaanal ko, mu laaj lu ko dal, ñu ne ko doon jëfandikoo ay tur yàlla, xam naa ba ak yëf, xam naa mën naa bañ a doon turu yàlla, mën na nekk turu jinne sax, waaye lu mën a xaw mu ne leen kii du ma ko ñaanal ndax yow ponkal mu toll nii mën a liggéey liggéey woo xanaa nekk di def kii ba yi dal. Moo tax ko fonkoon liggéey la te bëgguloon itam ku yaafus.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, yaakaar naa leeral nga ñu, tënkal nga ñu dunduk borom Daaru Muxti ci lu gàtt loo xam ni yi ngi ci tudd yëpp ba lu ci ne rek mënoon nañ cee taxaw waxtaan ci te du jeex, ndax njariñ yu bari yi nga xam ne làmboo na ko, ndax royteef bi mu doon ci wàll yëpp. Kon ñoo ngi sant bu baax, xam naa ni naan lu doy loo ci am rek daal di doy. Kon dañ lay delloo kàddu gi nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ñëpp.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, di siyaar ñëpp rek, di ñaan yàlla weer wi itam li ci ne ci ay tawfeex ak xéewal yëpp yàlla dajale nag moom, boole ñoo, maanaam boole ñi nga xam ne ñoo ci gën a jariñu ci daraja sëriñ bi. Di la sant bu baax nag sëñ Maam Thierno, di ñaan yàlla mu gën leen a defal tawfeex ci liggéey bi, ndax liggéey bi ngeen liggéey bu am solo la te murit yëpp ngeen koy liggéeyal, yéen ñu ci wuutu itam ci ñëpp ñi ci waroon taxaw, yéen leen ci wuutu. Donc ñaan yàlla dëgëral leen ci te defal leen ci tawfeex te may leen ci lu kawe seen njort daraja sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, ñoo ngi dellu di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan yàlla mu yàggal la fi lool te mu ànd ak wér ba ci liggéey bi nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba te jaare ko ci borom Daaru Muxti lépp yàlla defal la ci tawféex ba nga def ci lu kawe sa jort. Ñu leen sant bu baax itam yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon bàyyi xel Académie Minane ci waxtaan wi wu am solo wi nga xam ni àndoon nañ ko ak Serigne Ahmadou Mbacké mu jëm ci weeru Saxbaan wi ak lenn ci dunduk borom Daaru Muxti. Ñu dellu rek di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toogee jotaayu Serigne Touba, yàlla bàyyi ko fi te mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéeneem yi mu am yépp itam yàlla defal ko tawfiix ba mu àggale ko te lépp yàlla defal na tawfiix ba nu ànd ko moom. Ñu ñaanal bu baax itam Serigne Bachirou mi nga xam ne moo toogee jotaayu borom Daaru Muxti, yàlla bàyyi ko fi lool lu yàgg lool te mu ànd ak wér ba yéenam yi mu am Ci eggale ko ñi ci kilifa yu baax yi mu fi wuut yépp,